Après nga wax sa histoire, nan histoire ci migration bi, yow ak sa famille.
Waaw.
Ñu ngi leen ci wàllu nan nga def ba xam COFLEC.
COFLEC, waaw.
Lan ngay liggéey ak COFLEC, si ban fànn la la jàppale.
Waaw.
Waaw, loolu nga wax, da ngay wax nu mu la neexee. Waaw. Boo arrêté pour réfléchir aussi, mën nga ko def. Waaw, mais problème sooy wax mën ngay xool.
Waaw.
Voilà.
Man dama commencé kon.
Waaw, mën nga commencé.
Ok. Sí, sí, rodando.
Waaw, man Aram Lay laa tudd. Aram Lay laa tudd. Fii bi ma fiy ñëw, sama doom dafa demoon ci mbëkk mi. Sama doom bi muy dem la doom jabar ji am doom. Ba mu demee ba léegi keroog laa ko gëj a gis. Donc après ma nekk ci situation yooyu daal, mu métti trop, ma di ko muñ ba Yàlla dogal ma feebar. Bés may dem hôpital, dajeeg yaay yi, yow foo demoon? Ma ne ko man fan yii dama feebar. Mu ne ma demal nga sumatu te nga ñëw fii. Ci laa demee kër gi, changé yére yi ma soxla, ñëw toog fii. Ba léegi fi laa ci nekk ci moom ak bébé bi, bébé Ayta, sama doom bi, bébé bi mu bàyyi woon, may ànd ak moom di ñëw fii. Mu di ma jàppale ci loolu, ci laa dugg ci COFLEC. Situation yooyu yëpp ñu di ko dund ci kàttanu suñu borom. Après ci leen ñëw fii daal di dund loolu, di ñuy jàppale ci bébé bi ak man, ci laa ñëwee fii ci ñoom. Waaw, waaye situation bi muy am boobu métti woon na trop, ndax gaal yooyu dafa bari woon, ñaari gaal la ñu jóge fii ñëpp dem, kenn gisu leen ba léegi. Waaw, léegi nag situation yi métti lañuy dund. Sama jëkkër dee, ma nekk fa ak samay doom, beñe laay liggéey, gâteau moom laay def foofu. Bébé baa ngi foofu ci kër gi ak jabaram. Situation yooyu la doon dund, moo ma indi fii. Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi sant Yàlla, nekk fii, bu ma sangoo ñëw toog fii di waxtaan, di liggéey, loolu daal laa nekk. Non, ñoo doon defar jus bi.
Ah, jus.
Waaw. Foofu lañ doon liggéey. Jus laa nekk.
Wax nee na.
Waaw.
Balaa awa bi li nga nettali woon ci wàllu immigration ak bi nga ñëwee COFLEC, est-ce que yëg nga ni am na coppite ci sa wàllu am-am, sa wàllu?
Waaw, am na coppite, ndax boo ñëwee fii ngay féexal sa xol. Am na temps yoo xam ne may topp géej gi rek, bu ma xëyee suba teel di dem te du ma xam lu ma yëkkati ay suba teel. Waaye depuis ba ma ñëwee fii ba léegi, xalaat yu bari jóg na si man. Damay ñëw fii toog féexal sama xol, di julli, di ñaanal sama doom. Waaw, noonu situation yooyu laa nekk nag.
Jëm ci wàllu am-am bi.
Waaw, bi wàllu am bi, bébé bi daa doon, yaay daa doon dimbali bébé bi, di ko yóbbu muy jàngi, mu di ko fayal. Waaw.
Mais yow sa liggéey ak COFLEC, est-ce que li ñuy laaj mooy.
Waaw.
Da nga si am loo ciy gagné ak yooyu wala?
Waaw, daana si am xaalis, waaw, ñu ñuy jàppale, ñu amee soxla di liggéey foofu, di ci am bénéfice, di liggéey, bëgg ci nu ku nu jàppale nag mu gën a avancé, ñu nekk ci liggéey bi bu baax, ñu gën ku nu jàppale daal, ñu gën a liggéey, gën a am xaalis, ma dama yor sa njaboot te yaakaar ñu kenn, Yàlla rek lañu yaakaar. Waaw, ñu bëgg ñu gën leen a jàppale rek.
Sí, sí.